2016, 2026. Te boo seetloo sëñ bi, couleur yëre ba mu soloon ca 2016 moom la sol ba muy dajewaat ak Ousmane Sonko. Première daje ba ca 2016, jox ko ataaya mu naan. Daje keroog bi, kafe nga naan, jox la kafe nga naan. Ba pare feddali kóllëre, xamal la, xamal Ousmane Sonko carrément ne ko li tax man ma bëgg la, li tax man ma sopp la, mooy sa jub, sa dëggu ak sa diine ak sa yar.
Pôle éthique uuteeg politique.
Si loolu laa doon bëgg a ñëw nii. Mu ne ko yow pôle éthique nga, mais pas politique. Bokkoo tax bokkoo ak ñeneen ñi. Pôle éthique, pôle éthique. Ousmane Sonko, ku xam Ousmane Sonko xam ne éthique dafa nekk ci moom, nekk ci njabootam, nekk ci partem. Ba sëriñ bi wax ko lu ne mel ba pare ne ko déglu naa la keroog nga ne ko, nga ne wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula. Xamal ko ne loolu looy doxal la, waaye lu ñuy doxal la sama diggante ak yow.
Ba ndax ba teg ci.
Waaw kay, ba teg ca la ca topp. Mu xamal ko carrément ne ko man ak yow 2016, su la neexoon tey jii nga am neneen noo doxalee, waaye day firndeel kóllëre gi dox suma diggante ak yow, mooy kóllëre ga nga doon wax. Su la neexoon nga fecc kóllëre te defoo ko. Kookoy Ousmane Sonko. Sëñ bi, su am nga sëriñ yooyu duñ faral di gaa wax. Beneen kilifa ga mu demoon ba Ousmane Sonko waxee ba pare, la la ko kilifa gi wax? May leen ma ñu dugg ci biir. Ba duggee ci biir la ñu sekk ci ay teraanga. Cheikh Bara Ndiaye ñëw na ci, am na yu mu ci expliqué yu baree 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 bare. Mais da ngay gis ne Ousmane Sonko, kilifa yooyu yëpp daa am fu ñu ko teg. Lan moo tax ñu teg ko fa? Parce que dafa nekk nit ku jub, loo xam ne àdduna même ay noonam sax nangu nañ ne kii nit ku jub la. Ay noonam nangu nañ ne kii ku jub la. Ay noonam nangu nañ ne kii ku jullite la. Waaye ay noonam lan lañ ko nangulul? Suñu borom li mu boole yépp defal ko ko. Mooy jamono jii nii nii ci wàllum politique, yow yaa fi ne. Suñu borom moo ne Ousmane Sonko faalum li maa yurit, maa la fi teg.
Loolu li muy rafet yëpp amul it wàccaayu local.
Local déedéet. Sëñ Xaadim mu ngi koy wax, Ousmane Sonko du dem Touba jamono di politique. Ousmane Sonko suñu borom a ko politiqueal ba pare. Ay mbiram suñu borom da koo defar ba pare ci wàllum politique. Élection bu ñëwoon, Ousmane Sonko toog kër gi day baax si kàttanu borom bi. Élection bu jotoon nii, Sonko toog këram day baax. Ousmane Sonko toll na foo xam ne pour mënul génne, war a warul génne, wala su ko neexee sax bañ a génne dem naan votel leen ma, dinaa leen defal, dinaa leen defal. La preuve, élection législative bi yi passé, si ay pôle la defee, la doon dem, la doon defee campagne. Est-ce que dafa dem fépp? Demul fépp, parce que dafa xam ne tey jii nii soxlaatul muy fu ne mu teg fa tànkam, parce que sénégalais yi jox nañ ko bopp ba pare, am nañ ci moom confiance ba pare, ndax la mu leen jaay, ndax fa mu nekkoon tànki démbam fa mu ko tegoon fa la ko teg ba fi ñu toog nii, masul changé. Mu nekk lu très rare. Homme politique yi ñu xamoon yépp tey dañuy ñuul, suba ñu weex, gannaaw suba ñu rouge. Ousmane Sonko képp moo ci constant ba mu tàmbalee politique ba fii ma toog ak yow ni masoo gis fu Ousmane Sonko wax dara def le contraire. Masul am wax dara def le contraire. Mën na wax dara mu jël temps, yàgg-yàgg da nga koy gis. Ay noonam buñ amoon ci moom ay preuve yu contradictoire par rapport ak la mu waxoon, génn nañ ko, teg nañ ko ci penc bi yàgg na, parce que amuñu ko. Ku ne jéem na lu ne nag. Léegi comme ñu ngi jéem ci moom, mënuñu ci moom dara, mooy waral ñu jaar ci keneen ak keneen ak keneen pour jéem a déstabiliser Ousmane Sonko. Mais Sonko mi nga gis nii, kenn mën koo déstabiliser. Ba keroog ci diggante ak Cheikh Bara Ndiaye sax ngay xam ne kii moo mën a communiquer. Ba mu tasee Cheikh Bara Ndiaye, bi mu nuyoo Cheikh Bara Ndiaye, Serigne Mboup mu ngi taxaw, mu ngi leeral ne Cheikh Bara Ndiaye gëj na koo gis. Bu ko gisee daanaka Assemblée nationale la koy gisee. Loolu dafa laaj dégg-dégg. Ban dégg-dégg nga ci am?
Ah, li Cheikh Bara doon wax yëpp yónni.
Lii di xew lan moo tax bu koy yónni? Loolu dégg-dégg boobu nga ci am. Dégg-dégg ne Ousmane Sonko mi bu dee dëgg rek, non, ku man politique a ngi, ku xam nañuy politique, waaye ku mën a leeral mu ngi nii. Te leeral gi muy leeral dafa mel ni day mel ni daal moom yoonam newu ci daal. Ba muy wax ci, n'est-ce pas, carton rouge yi, dafa mel ni daal da ko wax nii nii nii, yoonam newu, par coïncidence te day leeral. Bi mu ñëw Cheikh Bara Ndiaye xamal ni, xamal opinion bi ne kii gëj naa koo gis, su ma ko gisee Assemblée nationale laa koy gis. Pour nga jàngat bi nga ci am ne révélation yi muy def yëpp, kàddu yi muy yëkkati yëpp, yi muy génn di ko teg ci penc bi yëpp, concerné wu ma, yëgu ma, fekkew ma, du man maa ko yónni. Bu dee dëgg, yónniwu ma ko. Bu dul dëgg, yónniwu ma ko. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mu leeral, parce que ñu bari dañ jàppoon ne Cheikh Bara Ndiaye, Ousmane Sonko moo nekk ci gannaawam di ko wax loo muy wax, alors que demeewul noonu. Cheikh Bara Ndiaye dafa bëgg Ousmane Sonko, dafa gëm Ousmane Sonko ci wàllum politique, Te lu dëggu ci moom la, te da koo wane. Li mu xam loo xam ne képp ku nar a taxaw pour bëgg a déstabiliser Ousmane Sonko, nar a teg ay pexe contre Ousmane Sonko, Cheikh Bara Ndiaye day ñëw loolu lal mu laale. Te li muy wax fu leer la koy teg, ba fi ma toog kenn dindi ko. Kookoy Ousmane Sonko. Kon xamal ni ku mel ni Thierno Alassane Sall bu bëggee dugg ci jeu bi mu dugg nii, yóotu na Ousmane Sonko, mënu koo jot, mu jaar ci Jean Michel, mënu koo jot, jóge na Jean Michel, fi mu ne si El Malick Ndiaye fa lay teeralee nag. Kooku gën a pànk ñëpp, kooku gën a pànk ñëpp. Du woon hasard ñu jox ko communication ah muy doxal. D'ailleurs Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Si kan nga ko déggee? Si El Malick nga ko déggee, si El Malick laa ko déggee, keneen keneen si El Malick la ko déggee. Kooku gën a pànk ñëpp. Gis nga koy génne di wax di garaaw garaaw, dafa xam ne moom mooy la deuxième personnalité de l'État rek, moo tax des fois muy noppi nii. Mais kuy wax bu waxee doo wax. Gis nga bu tontoo moom mii, bu tontoo El Malick, bu tontoo kii xam ne moom mooy Thierno Alassane Sall, dootul waxaat. Mais dafa gis ne pour l'instant soxlawul muy génn di am lu muy leeral. Même kooku tamit ci la bokk. Jakite, xaw ma Jakite la tudd, xaw ma Jakate, xaw ma lu mu tudd. Kii génne ne way El Malick.
Kaba Diakité.
Kaba Diakité, El Malick way Assemblée nationale ni muy doxalee, way ay emploi fictif, nangam nangam, cabinet bi dem ba ci ay 70, xaw ma 76, ah yoo xam ne jot nañ fa ay agent, nangam nangam, ah di wax comme si que ne El Malick daal ci ay maguy lay dox, wala El Malick daal dafa jël ay nit di leen di fay te nit yooyu duñ liggéey. Ah, wax dëgg Yàlla, man foofu dama ne El Malick, waa ji li muy wax bu dee amul, yóbbu ko ci yoon.
C'est son frère de parti de.
Waaw, moo tax ma ne waa ji li muy wax bu fekkee du dëgg, yóbbu ko ci yoon, parce que ñun amuñ kuñ faral ci loolu. Ah, alors réew mi nii amuñ kuñ ci faral. Bu dee li mu wax du yoon, du dëgg, yóbbu ko ci yoon, parce que loi daf la protéger, parce que Assemblée nationale institution la te yow yaa ko jiite.
Su dee li muy wax dëgg la nag?
Bu dee li muy wax dëgg la, yoon def liggéeyam ci moom. Amul xalaat booy xalaat di juum. Alalu réew mi na ko Ousmane Sonko waxee woon. D'ailleurs jour boobu sax El Malick la jëloon comme exemple. El Malick Ndiaye ba mu nekk ministre, bu laalee alalu réew mi du fa fanaan. Kon si loolu logique boobu nag foofu lañ nekk ba fi ñu toog. Mais ak El Malick min xam du koy def yooyu. Bu fekkee du dëgg, man li may gëmee ne lii du dëgg mooy mu yóbbu ko ci yoon, yoon def liggéeyam ca moom, ca kàddu yi mu yëkkati, diffusion de fausses nouvelles, diffamation. Su ko neexee mu topp ko ci loolu, bu fekkee jàpp ne li muy wax du dëgg. Bu dee du dëgg nag, waa ji war nañ xool kan moo nekk ci gannaaw ak ñan ñoo nekk ci gannaawam ak lan moo tax mu yëkkati kàddu yi yu ni mel teg ko ci penc mi. Ak loo ci mën a dégg daal. Côté boobu nag ñu ngi ciy xaar ay leeral yoo xam ne dina jóge ci El Hadji Malick, te gëm nañ ne dina ko def, incha Allah.
Li ci jiitu, Mamy Samb, ndax dinañ am leerali ci oto yi comme ni ko Thierno Alassane di sàkko?
Xam nga Pape Ousmane, bu ma bëgg. Damaa bëgg ñuy seetaan tapoter live bi. Sans limite neex na. Te Pape, bu dul woon te ma seet dama lay feccal bàkk bi. Gi gi jëg gi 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 jëg jëg gi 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 laa. Seen yeneen télé yi ndax mi ngi neex. Jëg gi jëg gi jëg ba jëg ah jëg gu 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 jëg jëg gu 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 jëg. Tapoter leen live. Waaye tapoter leen live bi, waaye sans limite neex na nag, sans limite neex na, laajaat ma ko. Laajaat ma ko.
Ma ni ndax dana leer?
Waaw, mais c'est-à-dire que man nag wax dëgg Yàlla.